Mooy Pendo Guissé artiste, ku ko xamul dégg nga ko. Félicitations Pendo et merci beaucoup. Avant tout d'abord, man personnellement moom, tu as fait ma journée aujourd'hui ak képp ku nekkoon ci salle bi tey. Mais avant ma leen di wax li Pendo def ba daaneel dëkk bi tey ci réponse bi mu répondre bi ñu ko posé question, maanaam interview bi mu doon def, ñu ne ko Queen Biz dafa am lu mu bind ci page Facebook am ci Youssou Ndour, maanaam délinquant fiscal. Avant ma ci ñëw, dama leen di avertir, jox leen, wax leen kan mooy Pendo. Avant ma leen di wax li Pendo def ba pare ak ni mu tontu. Gis ngeen, Pendo bokk na ci rare artistes yi nga xam ne maandu nañu, am nañu fulla, am nañu fayda. Gis nga yéen tiktokers yu ndaw yi ak tiktokers yi nekk ci internet bi di balbal, di joxe des fausses informations, instagrameur, youtubeur yi, yéen ñii, Penda Guissé ku ci dof dof ba joxe information boo maîtriser wul ci jëmm ji, am na visa, am na passeport, ñeme na voyager te day xeex. Maa ci xam dara, laaj leen ma kañ ngeen ma mës a gis ma, kañ ngeen ma gëj a gis ma wax ci Pendo. Maa fi génnoon joxe fi information ci Pendo bi mu fa amee problème la fois passée. Pendo dugg ci ruq yi, lijjanti sama numéro téléphone ba am ko, woo ma, ne ma: "Baara." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Yaa ngi Italie, topp mbedd yi di waye di, yaa ngi ci marché yi di taxawaalu." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Damay dagg paas ñëw fekk la ba fi nga nekk, lu ma yor dinaa la ko dóor, ñu xeex ma dóor la ba toog ci sa kaw." Moo tax ma di leen jox avertissement, di leen xamal ne leen lépp lu waaye di wax ci Pendo na nga ko xam. Mais nag dama koy saluer de passage avant tout, ndax xam naa ne femme bu respectueuse la, bu respectable, nit ku diñ ci li muy def ak artiste bu toog bu réglé place, bu yem placement. Man Bara personnellement, bu Pendo amee programme, bu leen ma ko yëgal, buy def concert bu leen ma wax, xewam bu leen ma wax. Man ay 18 Pendo, man Bara dootuma ci dugg. Mais nag tey moom daf ñoo daaneel actuellement ba nga xamante ni biñ ko posé question ne ko Pendo, Youssou Ndour, xam nga moom ñàkk a jàngam ci lay profité di usaare maayinu gars yi. Nee nañ ko Queen Biz dafa bind ci page am ne Youssou Ndour délinquant fiscal la. Pendo nee na leen: "Man de un, maandu naa ba du ma wax ci lu ma xamul, mais de deux, man xam naa lan mooy délinquant, mais fiscal bi ci topp, comme jànguma moom laa xamul. Léegi nag dinaa dem laajte ji fiscal. Su ma xamee fiscal ba xam li mu tekki, dinaa ñëwaat daal di woo